Dafa nañ ko woo, nañ ko bàyyi mu dem wuyu ci. Di wax rek ni justice mooy li ëpp solo ci am réew. Alquran day wax ni: yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum. Aaya boobu sama sëriñ Cheikh Alhaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu moom la daan waxtaanee, wala bari na lu mu ko daan waxtaanee. Ô les croyants, observez strictement la justice, soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne, fût-ce contre vous-même, contre vos pères et vos mères et proches parents, qu'il s'agisse d'un riche ou d'un besogneux. Allah a priorité sur eux deux et il est plus connaisseur de leur intérêt que vous. Justice du lu ñuy caaxaane. Réew mën naa ñàkk lu nekk ba mu des justice. Moo tax man mi nga man Sénégal mooy daw ci sama deret. Man réew mi laa bëgg, man bëgguma kenn, ànduma kenn, Sénégal laa àndal. Bo bi may ñëw fii tàgguma kenn. Yaa ngi dégg, damaa ñëw toog jël samay responsabilité di soutenir président Ousmane Sonko parce que damaa jàpp ni dafa nekk ci dëgg. Comme ni ma daan soutenir Macky Sall bañ ko bëggee teg fitna. Kon ñi nga xam ne ñooy àtte tey am nañ occasion pour wane ni réew mi justice am na fi. Waaye am nañ occasion tamit buñ taalee réew mi. Man loolu laa gëm, parce que jàpp Ousmane Sonko ci kaso bi, réew mi nekk ci jàmm, billaahi wallaahi tallaahi mënul nekk. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm, te loolu yàgg naa di ko wax, te loolu Macky Sall moo la ko gën a xam bu dee déglu na ay renseignement am. Ousmane Sonko mënul nekk ci kaso, réew mi nekk ci jàmm. Loolu c'est impossible. Réew mi liñ mën a am mooy Ousmane Sonko ci biti, réew mi nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm. Yaa ngi dégg, te loolu la ñuy souhaité ñun. Te lii du dossier bu jafe. Man damaa gëm ni man droit laa jàng. Bu dee droit islamique, man la ma ca waxoon.
Tiitaange musu mënul am te nit ñaa ngi fàqee ko fu nekk.
Tiitaange mënta am bu déedéet, xam nga loolu moom loolu leneen la. Tiitaange mënu fee am fii. Ku boo ma xoolee ni may waxee xam ne man boo tegoon café Touba léegi ma naan ko. Ñun amuñu, mënuñoo tiit. Réew mi boo xamee démb mënoo tiit, ku la mën a tiital yeewul ci réew mi. Yow tamit liy dëgg mooy justice bi am nañ occasion pour wane ni réew mi justice am na fi. Loolu laay souhaité ñu wane ko, te rafet naa ci njort. Mais ñu ànd encore une fois, maa ngi woo ñëpp ñu am retenue, ñu ànd ak dal, xam ne réew mi tamit ñoo ko bokk. Bu caaxaan jeexee dëgg des. Réew mi Ousmane Sonko moomu ko, Macky Sall moomu ko. Réew mi ay sénégalais ñoo fi dëkk, di ay gor, di ay jullit ñoo xam ne dañoo choisir dëkk ci réew mi, choisir investir li ñu am ci réew mi, te loolu kenn waru ko yàq. Kon nañu ànd ak dal, nañu tàppe xol yi te ànd ak dal. Ñu yor réew mi ñu am retenue, gëm ni nguur bu ko Yàlla naree jeexal, xoola day jeex. Waaye Ousmane Sonko bu ko Yàlla naree jox nguur mënuñu ci dara. Waaye moom it lu mu ko bëgg-bëgg te Yàlla tudd ko du ci jot. Kon na ñëpp ànd ak dal ak retenue. Yaa ngi dégg, loolu laa am ci lu may wax. Di rafet njort ni Ousmane Sonko dina dem wuy ji ci jàmm sans problème, ñibbisiwaat ci këram ci jàmm. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bëgg libéré wu ci dossier Adji Sarr bii nga xamante ne man je le dis et je le répète, c'est un dossier vide. Parce que quand on parle de viol, certificat médical bi génnee ku assermenté wax ne mais lii amul dara lu ci jaar, mais dossier bi fa lay yem. Donc li ci aju yëpp politique la. Mais Ousmane Sonko pour man war na dem wuyu ji sans kenn topp ko, parce que loolu mooy jàmbi Sénégal aussi. Ah, na dem wuyu ji sans kenn topp ko, mu dem, parce que maanaam mais juge bi da koy déglu, entendre ko, mu dellu këram. Yéen est-ce que xalaat ngeen seen biir, xalaat ngeen ne mais am nañu fitu ñoom tey Ousmane Sonko def ko mandat de dépôt? Loolu mooy taal Sénégal.
Effectivement, gis nañ dispositif sécuritaire bu énorme ci artère Dakar yi ak yenn grande surface yi. Loolu dem est-ce que du intimidation?
Waaw, mais xam nga loolu mooy lan? Loolu fu mu toll nii, xam nga dañ souvent ngay dégg ñu naan appel à l'insurrection. Mais quand on parle, bu ñu booy dégg ñu jël GMI yi teg, jël camion ndox mu tàng yi teg, jël escadron yi teg, mais loolu mooy intimidation, loolu mooy jaay doole, loolu mooy nappe, loolu mooy wax li amoon du fi amaat. Et puis loolu la ñu war a, mais il faut dépasser ce niveau là, parce que bu ñu jógee ci niveau boobu, xam nga mooy lan? Mooy xeex ak sa askan, jaay leen doole, wane leen am naa lacrymogène, am naa grenade, am naa nangam. Non, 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 loolu moo war a dakk. Lii c'est un dossier boo xamante ne c'est comme tous les autres dossiers. Nañ ci bañ a rax politique. Ousmane Sonko dem wuy ji, ña ànd ak moom ànd ak dal, comprendre nga, mu wuyu ji, mais mu jeex. Il faut ñu déglu ko, parce que je pense que man du ma juge, du ma nangam, mais lii ñëpp xam nañ ne non lieu la war a am, y a rien.
Juste après conférence de presse leader Yewwi Askan Wi, yow noo ko jàngatee? Seen taxawaay.
Mais seen taxawaay lu normal la. Ah, Déthié Fall dafa suspendre voyage am ngir ñëw soutenir son frère Khalifa Sall. Gis nga ko, gis nga ñeneen ñi. Te li ñu dégg seen wax, Ousmane Sonko daf leen waxoon bu leen bu ñu def dara. Nee nañ bu ñu toppoon Ousmane Sonko, ñoom kenn du wax. Loolu day wane ne aussi état d'esprit Ousmane Sonko, maanaam Buggul coow, buggul dara jib, parce que mi ngi calmer ardeur yi ne bàyyi leen ma ma dem wuy ji. Mais ngir Yàlla, nañ ko bàyyi mu dem wuy ji. En plus, gis nga, j'attire l'attention ci ñi bëgg indi Ousmane Sonko naan dañ koy gunge ak yooyu. Il faut nit ñi nekk ay nit, parce que loolu ñu bëgg a def noonu, ñeneen ñoo ciy rax nekk ay nervi, ñu instrumentaliser leen, ñuy sànni xeer takk der yi. Bu ko defee dañuy jiñ Ousmane Sonko ne ko trouble à l'ordre public. Gis nga, réewum Sénégal, réew mi, foog nit ñi di ñemee di waxante dëgg benn instant aussi. Lii am nii jaay doole la, ah, jël benn dossier pour éliminer un adversaire politique simplement la. Kon nag li ñuy wax mooy président Macky Sall ak ñamu àndal ak takk der yi, il faut revenir à la raison, parce que ñun xam nañ ay information, am nañ information comme ni ngeen ko amee, comme ñun ñëpp amee. Am na lu ñu bëgg, am na lu ñuy nar, loolu nañ ko teg ci suuf. Procès bi, ñu xam ne procès la comme tous les autres procès, ñu àtte ko mu jeex. Élection 2024 ñu dem, président Macky Sall def déclaration ne bokkuma, sortir par la grande porte, mu jeex. Parce que ñun ñi yéene wuñ président Macky Sall ay, nous sommes des Sénégalais. Bu ñu sañoon réew mi du tàkk, bu ñu sañoon li amoon mars, 14 personnes ñàkk seen bakken, loolu du amaat. Booba nag moo tax nag ñu bëri dañuy simi bi bu journaliste bi, ñi fi mu avocat bi, ñi fi mu leneen, nekk ay citoyens sénégalais waxal réew mi, parce que loolu rek moo ñu tax a jóg. Ah waaw, li ñu bëgg daal mooy ñu ngi déglu ba xam réaction Ousmane Sonko fii ak ce soir par rapport ak moom, parce que ñu Sénégalais moom la ñuy déglu. Je pense que moom dina agir en toute, comme ni mu ko defee, en toute responsabilité, calmer aussi jeunesse bi, parce que ñi ànd ak moom, jeunesse tout le temps dafay ànd ak fugg. Calmer leen, dem wuyu ji, ñëw, mu jeex. Ñeneen ñi nag bu ñu dof dofloo ba jéem ko téye nag, boobaa nag, comme je l'ai toujours dit, c'est la fin de ce régime. Voilà, merci.
Comme sénégalais yu toog seen kër aussi di déglu leader coalition Yewwi Askan, parce que mbir mi ñoom la concerné. Ousmane Sonko est un leader dans la coalition Yewwi Askan Wi. Ñu ñëw comme tout autre sénégalais yi ñu mënul ñëw toog seen kër di ko suivre, ñun ñoo am possibilité wu ñëw am ko en direct, ñu ñëw am ko en direct. Waaw, looloo ñu fendi.
Léegi sa xalaat ci convocation bu Ousmane Sonko bi demee?
Waaw, mais amuñu ci xalaat. Lii sénégalais yëpp ko doon xaar, parce que bu leen fàtte ni 14 morts moo am, 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Donc sénégalais yëpp ñoo bëgg dossier bi leer, te dossier bi suñ ko classé sans suite, xam naa ne Adji Sarr du ko arrangé, du arrangé ñu nekk ci ginnaaw Adji Sarr, parce que dafay wane encore une fois complot bi am ci mbir mi. Waaye sénégalais yëpp, dans leur majorité, dans la totalité en tout cas, xam nañ ni c'est un dossier vide. Un dossier vide suñ koy wax mooy amul cohérence. Dossier médical bi wane na ko, procès verbaux yi wane nañ ko, xel bu dal lañ ci àndal. Waaye de toute façon, ci beneen wàll bi ñu am ci njàkkare. Lu tax ñu am ci amuñu, mën nañ ci ànd ak xel bu dal su fekkee ne teg nañ lépp ci yoon, jaar na fu mu war a jaar. Waaye ku xam Macky Sall xam ni moom xamul yoon. Ñàkk xam yoon moo tax amul carte électeur à l'époque, mu dajji bureau de vote, dugg voter par force. Ku xam yoon du defee noonu.